Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Bombali Mbàkke, réew mi ñu bëri xam nañ ko ci xam-xam, waaye ci tabe ak yaatu, ci faj aajo la ko ñu bëri xamee. Moom Sëriñ Cheikh Bombali Mbàkke, doomu Sëriñ Maam Cheikh Anta, porte parole Daaru Salaam. Li waral seetsi bi mooy xam-xam bi bëri na. Dañ ko seetsi woon lu yàggul dara ca Touba, ca daaraam ja, mu génn defoon ay révélation ci xat-xatu réew mi, wax ci tolluwaayu réew mi, waaye tamit waxoon ci président Ousmane Sonko, teg ko ci xam-xam ba réew mi ñu bëri teg ci seen bët ci lim doon wax. Tey nag ñu seet siwaat ko, ndax mën naa ni tolluwaayu réew mi la mu doon wax ci Ousmane Sonko fa lañu toll jamono ji. Faw mu génn waxaat fu affaire yi toll, ndax Ousmane Sonko jamono ji ba léegi mënta génn këram. Guy Marius Sagna génn na ne Ousmane Sonko faw ñu surveiller ko, bu dul loolu rek danañ ko kidnappé, yóbbu ko fu kenn xamul. Sëriñ dina waxtaan sax ba wax ci kër yi nga xamante ni ñu ngi koy taal. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Antoine Diome, mu génn na wax, waaye tamit Cheikh Bara Ndiaye lañ njëkk a taal otoom, taal oto ki nga xamante moom mooy Matar Ba ak ñeneen ak ñeneen ci réew, ci nguur gi ñu ngi taal seeni kër. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci loolu, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi nga xamante ni war naa génn résultat yi le 1er juin. Le 23 bi procès bi dem nañ ba 3 heures du matin. Balaa boobu sëñ bi àddu woon na ci, wax ni du yomb. Mu mel ni gisoon na ko, waaye dina gis tamit li nga xamante ni moom moo xew la nar a xew sax le 1er juin. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sama sëriñ bi nga xamante ni moom lay sëriñ Cheikh Bombali Mbacke. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ma sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal bépp xalifa général bu nekk ci biir réew mi, Yàlla na ko sunu Borom aar te sàmm leen te yàggal leen fi lool ba naa li ñu am ci biir islam ñu àggale ko ci anam gi ñu ko bëggee. Di ziyaare itam mbooleem kopp koo xam ne yaa ngi teetur Yàlla di ci liggéey, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wax nga may fasaale bu baax te bañ di ma fàtte. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke Balla. Li ñu yéem ci yow, jaaxal ñu ci yow, mooy fi nga toog ngay toog di faj aajo yi ci sa kurus ak ci yeneen yoon. Waaye nag lenn moo ci yéeme mooy jafe gee gis, jafe gee jot, te fi nga toog mën nga fay bañ a génn ay fan wala ay semaine, te li nga bëgg da nga koy am.
Waaw, loolu nag sant Yàlla sunu Borom la, ndax man sama lépp damaa wax ne dama koo tënk ci jaamu Yàlla sunu Borom. Ba tax na képp koo xam ne jël naa sa mbir engagé ko, dama cay def sama yitte jëpp ba la nga may saafaraloo ma fexe ba mu saafarawu. Looloo waral ma naqaree jot. Waaye dama wax ne képp koo xam ne da nga may woo jotoo ma, na la ko jaral, ndax ki ma jot ak ki ma jotut duñ yam mukk. Ndax sunu Borom dogal na képp koo xam ne jot nga ma, boo mënee ñëw sa aajo dina faju, boo munta ñëw sa aajo dina faju. Ok.
Ci jot gi rek.
Képp koo xam ne jot nga ma rek sa aajo dina faju, ak koo mën a doon, ci kàttanu Yàlla sunu Borom.
Waaye Mbacke Balla, dama ne woon seet duñ ci wax, ndax ku dem bay toog di jàngale seet, kooku nga boo toogee ak moom di ko laaj waaju wàllum seet, da nga koo yàpp. Waaye am na ñoo xamante ni dañ ci doon wax te d'accord ak ni nga gisee ni moom la ñuy seetee. Réew mi mën naa ne seetatoo sax, waaye da ngay toog di gis. Ci seet laa bëgg a dikk tey.
Waaw, Mouhamadou Lamine, waa kay, Alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabihaa, mooy lépp loo xam ne da nga ciy dugg da nga koy jaar ci bunt ba. Kenn du dugg ci néeg di jaar ci fenêtre. Booy dugg ci néeg ci bunt bi ngay jaar. Looloo tax mbirum lasraar seet da cee jiitu. Moo tax képp koo xam ne da ngaa demati cib sëriñ di ñaanlu, ak koo mën a doon ak ku mën a doon, te nga njort ne mën naa faj saajo, njëkk mu lay ñaanal na nga ko nattu ne ko damaa bëgg nga seetal ma ba noppi. Bu la seetalee ci ngay xam ba xam kii borom xam-xam la wala du borom xam-xam. Seet nag dafa bari ay façon te wuute lool. Man suñu Borom dogal na ma xam ci 23 façon, waaye ñaar laa ciy jëfandikoo daanaka. Yeneen yi sax gaat dinaa leen jëfandikoo, waaye lay tax ma jëfandikoo leen lu ma ko jaral dama ko gisagut. Waaye nag ñaar yi ma ciy jëfandikoo mooy listixaar ak seet ci tenqob loxo. Tenqob loxo bi li tax ma koy seetee mooy képp koo xam ne da ngaa nekk fu sori, foo mën a nekk ci àdduna, moo xam ci biir Sénégal nga nekk, waaye dëkk bi nga nekk dafa sori ak fi ma ne te munoo ñëw, da ngay foto tenqob loxo ndeyjoor bi yónnee ma ko. Soo ko defee ci kàttanug Yàlla sunu Borom, dinaa la wax ni nga tudd, wax la sa turu yaay, wax la ñaata at nga am. Ci kàttanu Yàlla dinaa la seetal loo xam ne ba nga juddoo ba ni nga toll mosoo koo dégg. Seet nag li tax mu am solo, damaa wax ne nit ki fu mu toll dafa war di seet ay mbiram. Nit dinay tukki defar ay kayitam ba mu baax, mu génn war a dem ba aéroport départ, soo demee ba àgg ñu dëpp ko ci kayit wu ndaw. Nit dina jënd oto, waxaale ko, jënd ko lu mat sëkk, yéeg ci di ko essayé ngir bu ñëwee mu fay, far mu faatu ci essayé boobu. Nit tabax na kër ba mu àgg, mu jàpp bis war caa dugg, far faatu. Nit takk na soxna, jàpp bis bi nga xam ne moom la war a dem seet soxna si, du ko fekke. Man benn kàttanam mën naa néew wala leneen ak leneen gàllankoor ko. Loolu lépp moo tax seetlu ay mbir dafa baax. Kon képp koo xam ne suñu Borom dogal na Nga toog lu yàgg-yàgg na nga dem seetlu say mbir. Man soo amee soo amul lépp dama lay seetal. Incha Allah.
Jërëjëf Mbacke Balla, waaye li réew mi di la jëwee tey naa la ko yeggee mooy nopp faw nga wàññi ci sa loxo, ndax sëriñ si yaa ngi leen koy defal ñu ciy gis résultat. Boole ñaari nit, waaye tamit boole nit ba dëppale ko ak mbooloo, dressé mbooloo mi ba ñu dëggal, ba ñu déggal nit ki, yomb na la lool, Mbacke.
Waaw, loolu sax damaa waxoon ne bëgguma di ci wax. Ci wàllum nopp nag laa wax, waxuma nag dressé nit boole ko ak ay nit ñu topp ko, bëgg ko ba lu mu leen wax ñu def ko. Waaye wàllum nopp damaa waxoon duma ci wax, ndax li tax duma ci wax mooy dafa bari sëriñ soo xam ne bu maa ngi jéggalu sax, bëggumoon di tudd loolu. Waaye dañ leen koy diis, ñu ñëw ci man def loo ma ko, ma defal leen ko. Kon loolu da ngay bàyyi ñooñu nga xam ne ñooy ñëw ci yow di ko sàkku ci yow, ñu def ci promotion. Waaye nekkut man maa ci def promotion. Waaye damaa wax ne nag koo xam ne wër nga fu ne, def lu nopp ba sonn mu taw a sotti, nga def ci lu ne lu ne lu ne te taxul la nga bëgg nga am ko. Soo ñëwee ci man, ñaar am na. Ñaar yëpp laay jëlandoo woon la ko. Kii fas la, dama ko daan liggéey, dama koo bàyyi woon. Indiwaat naa ko. Li muy tuut tuut nii mën naa boole 100 nit ñu dàqali ko. Li muy tuut tuut tuut, nopp goo ci def du diir lu mat 24 heures. Kii nag alliwee xànjar la. Alliwee xànjar la. Gis nga lii ma ci bind. Tur yaay dem fii, dama koy adat def ko fii. Teg ko ci gaz bi mu tàng jër, may sikkar li may sikkar ci kaw tàngoor bi. Su ma tegee sama loxo teg nee 4 heures de temps laa la may ci kàttanu Yàlla suñu borom, ka nga doon nopp donte da ngeen a tàqali ko lu mat 20 at, da ngeen àndaat te du ko sañ a bañ. Ak ku mën a doon, moo xam jigéen ak jigéen la, moo xam góor ak góor la, moo xam jigéen ak góor la, moo xam ab famille la, moo xam ku bëgg a noot patron am, moo xam koo xam da ngaa am loo bëgg ci nit mu taw a sotti, jaaral cel ci man, ma jafal la ci alliwee xaj.
Damay dégg ñu ni tubaab nopp koo gën a jafe.
Ma déggoo li ma la wax, mbooleem koo xam ne doomu aadama nga rek, ci kàttanu Yàlla alliwe ci la lay jàpp. Man ku ma munta jàpp ci àdduna amut. Lépp xam-xam la rek, ndax suñu borom dafa dogal man ci alxuraan laay liggéey. Sama lépp ci alxuraan la nekk. Alxuraan dafa wax ne maa faratnaa fii kitaabi min shay'in, mooy alxuraan lépp a ngi ci. Waaye tamit damaa bëgg nga xam ne waxoon naa la ko keroog bi nga ñëwee. Ma ne la ke maanaam kii juif yi ci boppam. Juif yi ci boppam am nañ téere bu ñuy wax tawraat. Tawraat boobu noonu am na secret yu mag yu ci nekk. Waaye juif yi bu ñu amee ay soxla duñ dem ci tawraat. Dafa am téere boo xam dañ ko créé, génn secret yi nekk ci biir tawraat, def ko ci téere boobu, tuddee ko kabal. Kabal boobu noonu bu ñu amee yenn soxla yu ñu am yu ñu bëgg a saafara, dañuy dem ci kabal boobu au lieu que ñuy dem ci tawraat, mais ci kabal bi la ñuy dem jël lañ soxla, faj ci seen soxla. Comme loolu ci juif yi la am nag, waxuma la ak jullit yi nga xam ne suñu borom moo leen bind, wax ne alxuraan mooy seenu téere, wàcce ko ci ñoom. Nga xam ne dafa wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Alxuraan ñëw na indaale lépp loo xam ne bépp jàngoro bu doomu aadama am rek, alxuraan da koy saafara. Waaye tamit nekk yërmande ñeel bépp jullit nag. Waxuma la jàngoro yaram képp nag, waaye sifaun lima fi sudur, alxuraan day saafara sax jàngoroy xol. Moo xam kii tux yàmba la, baa kii naan sàngara, baa kii def ak njaaloo, kum mën a doon, boo ñëwee ci man ma dellu ci alxuraan saafara la ko. Waaw kay, kon kuñ mënta jàpp amut, tubaab ak ñëpp ci yam lamin. Waaw.
Mais sëñ bi, am na loo xamante ni daf ñoo jaaxal ci yow, mooy man sax bu ma doon wax mooy sa spécialité, boo doon tënku ci benn mbir ci loolu lay doon, ndax nee nga da nga koy xeex bam dañ ci réew mi muy néew kàttan. Dem nga ba gëstu ci leneen loo xamante ni ba nga ko indee ci réew mi, nee nañ ndekete lii nga doon gëstu jar na ko ci wàllum néew kàttan. Dem nga sax ba ci yokk yoo xamante ne ay produit la.
Man néew kàttan sax suñu borom dogal na bëriwut lu ma ciy jëflante ak ay sénégalais, ndax sama garabu néew kàttan yombut. Garab la goo xam ne man maa koy liggéey ci sama loxo bopp. Nekkut lu kenn di liggéey di ma jox. Moo tax li ëpp ci ñi ma ci jëflante la may génn ci biti. Fu mel ne ay Maroc wala Afrique bi nii ci laay dem di ci yëngu. Di ko jox ay nit par en gros ñu koy wecc ko waat. Ndax fii ci réew mi daanaka lu baree bari dañ koy sikk sàkk, te man kuy sikk sàkk mënut a jëfandikoo sama garab. Kuy sikk sàkk mënuma koo ñaanal. Man kii ñëw ci man day fekk nga gëm ma, doo am benn sikk sàkk ab xol, boo ñëwee ma faj saajo. Néew kàttan ñaari mbir laa ci am. Dama koy jël nga xool. Gis nga biteel bii, ci néew kàttan lay dox. Ki nga xam ne sunu borom dafa dogal mu néew kàttan ak foo mën a nekk ci àdduna, su fekkee nag da ngaa doon koo xam ne mënoo déplacé wu, fa nga toog ngay toog, jox ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen ak ñaata at nga am, ci kàttanu Yàlla sunu borom ma saafara ko ci kurus. À distance laa koy faj. Bu fekkee nag ki nga xam ne mën naa jot biteel, mën naa koo jox biteel bii. Biteel bi nag li tax ma geetar ko nii, geetar bi ma ko bee geetar, li ma ci jublu mooy aéroport yii nekk ci sunu réew yi, dafa am yu fa nekk yoo xam ne garab gu fa romb mën naa yàqu. Ku ko jëfandikoo doo ci am résultat. Bari na ñuy dem ci sëriñ financé xaalis bu baree baree bari te seen aajo du faju. Li ko waral mooy aéroport bi garab yi romb la. Garab balaa nga ko génn ci dëkk di ko yóbbu ci dëkk, da nga koy geetar ba noppi. Ñàkk ko ba bu génnee dara mënu koo yàq. Bët day yàq garab, loxo day yàq garab. Loxo day yàq garab. GP bi nga koy jox mu di ko téye rek mën naa yàq garab gi. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Biteel bii nag, ku néew kàttan soo ko amee ñetti yoon boo ko ci naanee, mën nga koo jël may ko ku la neex te xam ne yow tàqale ko nga ak néew kàttan.
Ki nga xam ne nag awraam day dellu ba noppi mu tële. Tële ak néew kàttan bokkuñu.
Dëgg la.
Ki tële awraam di dellu, pot bii laa koy jox. Pot bii ñun ñoo koy liggéey. Ki awraam di dellu ba noppi mu néew kàttan, su jëlee pot bii di ko diw ci awraam, ci kàttanu Yàlla sunu borom, nam bëgg mu toll ni na lay toll. Moom mooy dem ba yëg ne nii baax na, mu daal di teg pot bi fee. Waaw.
Sëñ bi, fa mu dugg ci rab, ndax rab dafa sonal nit ñi. Ñu bëri ñi ngi naan ku ne am na rab, ñi ngi naan rab li muy yàq mënee su koo sax tudd.
Waaw, Mamadou Lamine, damaa wax ne doomu aadama yi ñëpp am nañ ay rab. Moo xam ne nga am bu bon bu lay yàqal baa bu baax bu lay defaral. Am na ñoo xam ne rab yi ñu yor tey, bu ñu demoon ci baas bu fa junni nekkoon, bu fa nitu guddi nekkee danaan bërit jug, ndax seen rawxaan du àndandoo nitu guddi. Kon rab lu ama am la. Rab nag damaa wax ne bari na jàngoro yu muy indi ci doomu aadama yi te duñ ko xam. Am na ci ñoo xam ne seen néew kàttan ki rab moo leen ko teg. Am na ci ñoo xam ne seen alal ji ñu amoon mu doon ay milliards ba ay millions, ñu xëy xëy ñàkk ko, rab moo tax ñu ñàkk ko. Am na ci ñoo xam ne seen cër yëpp a matoon bi leen suñu borom di indi ci àdduna. Dañuy xëy xëy rek manqué benn cër, rab moo koy waral. Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy xëy rek gumba, rab moo koy waral. Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy xëy rek seen làmmiñ taxaw, dootuñ wax lu leer baa sax dootuñ wax, muuma dab leen, rab moo koy def. Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy xëy rek duñ def soog, duñ def, duñ daan, dañuy xëy xëy seen tànk bañ na tekk, dootuñ dem, rab moo koy def. Am na ci ñoo xam ne ak naax la leen di dikkee. Dañuy jékki-jékki naan la taal lamp te lamp baa ngi tàkk. Naax jaxase sam xel, rab moo koy def. Am na ci ñoo xam ne rab yu ñor da leen di tee julli, te loolu moom wal xiyaasu billah musiba la. Am na ci yu baree bari rab da koy def.
Waaye ku fi dikk daal saafara am.
Ku dikk ci kàttanu Yàlla sunu borom, la ma lay laaj ci sa jëmm ji, boo ko nangoo photo yónnee ma ko, ci kàttanu Yàlla ma faj ko. Dama koy rocci comme ni ñuy roccee diggu sump teg nee, comme ni ñuy roccee diggu sump laa koy rocci teg nee. Rab ak cat ni ñuy dindee diggu sump laa koy dindee, ndax damaa wax ne cat ki mu nekk ci yow, bu ñu la liggéeyee jàpp la. Waaw.
Cata bon de.
Cat bu nekkee ci yow, bu ñu la liggéeyee jàpp la, buñ la noobee jàpp la, luñ la def mu jàpp. Te am na ci xeeti cat yoo xam ne bu nekkee ci yow, nit dana nekk fële ca Tambacounda sànni ab korte jëmale ko ci nit, moom mooy dal ci yow. Waaw, maa ko wax.
Ñàkk kaaraange.
Waaw, da koy waral, waaw.
Waaye Mbacke Balla, dafa am loo xamante ni da nga koo tàmm. Mën naa ni bi nga dee gën a doon tuut tànk la ay kilifa teg di la ko defloo, ndax sa sell, sa bëri xam-xam, waaye sa ñeme jotaayu mag, muy wàllum xëlwatu, te ba léegi yaa ngi ciy yëngu.
Waaw, xalwatu dama laa wax ba tàyyee Lamine, jàpp naa ne sax di nga ma ko bàyyee laaj, ndax wax naa la ba tàyyee bokkut ci li may waxtaanee.
Waaye sëñ bi, xam nga man njariñal jaam yi, te da ngaa yor njariñal jaam yi moo tax.
Dëgg la, waaye dafa bokkut ci li may waxtaanee. Xam nga lu tax? Xalwatu du ku nekk ko mën a am, tey du ma ko defal gone. Suñ borom dogal na tur Yàlla yi ma ci jëfandikoo gone attanu ko. Te su ma la xasee dugal di dugal xalwatu, dafa am sart yu bari yu daje ci yow ma door la koo dugal. Waaw, dafa am sart yu bari yoo xam ne day daje ci yow ma door laa dugal xalwatu. Te xalwatu nag, kaay ma wax la, ki la koy dugal bu ko xasee dugg, du la neex ngay lekk, du la neex ngay naan, du la neex nu la neex ngay tëddee. Ci ki koy dugg ak ki ñu koy duggal ay sart la laaj.
Du yam ci ki koy dugg kase, ki ñu koy duggal it foog mu am nu mel.
Déedéet, xalwatu li gën a tuut ci li muy def mooy fekk ku xeeboo xeebu ko xam nit ñi dañ koy xeeb, mu yëkkati ko teg ko ci kaw ñëpp. Ci diirub 28 fan ci la koy teg ci kaw ñëpp, mooy 28 jours. Waaw, nga xam ne nit ki day xeebu, waaye xalwatu mën naa tax ñu yëkkati ko teg ko ci kaw. Nga xam ne mooy ëpp ñëpp alal, gën a tedd ñëpp. Bu fekkoon ko ay mbokkam di xeeb la, dana mujj ñëpp bëgg koo am mu tëleen. Maa la ko wax. Waaw, ku ko yittewoo ci kàttanu Yàlla suñu borom, ba ma xoolee ba xam ne mën nga ko am, naa la ko defal. Am na ñoo xam ne liggéey yi leen jàpp ba nga xam ne mën na leen a tëlbati bañ dof, ñooñu xalwatu rek ko mën a dindi. Kooku itam buñ ko xoolee ba mën koo faj, moo xam ab dof la ko dof nag, bu ma ko waxee mooy ko way dese, koo xam ne xelam dafa des, buñ ko indee ci man dinaa ko mën a saafara ci kàttanu Yàlla suñu borom, waaw.
Mais sëñ bi, coowal sénégalais mooy lan? Dafay am alal mais du investir, maanaam dafay am loxo bu bënn comme ni ñu koy waxee, alalam du toog, dafay tasaaroo. Moo ma dal man, xaw ma lu la.
Loolu wakkub lab mi ngi fi, jaaro la. Su ma la ko defalee ci kàttanu Yàlla suñu borom, soo ko takkee, loo xëy wuti di nga ko am, te boo loo am dina toog sa loxo, di nga ko jariñoo nu mu gën a gaawee. Mi ngi nii.
Jaaro sëñ bi, jaaro bi daa taaru sax.
Wakkub lam, ku ko am ci kàttanu Yàlla suñu borom, loo wuti di nga ko am, te itam ci kàttanu Yàlla suñu borom, boo ko takkee, loo am dina toog sa loxo, di nga ko jariñoo. Li ñuy wax yàq moom dootoo ko def. Nit a ngi am alal, balaa am 18 fan dootul xam fu mu jaar, te ay millions lay doon.
Waaw, ñu ngi ma koy joytu rek.
Wut leen ci saafara.
La ilaha illallah.
Jéem a jagal seenu dund fii àdduna la, da ngay fexe ba sa dund jag. Waaw kay, taxaw leen seen jàpp seen bopp, aar seen bopp ci kaaraange gu mat sëkk ba kenn du leen liggéey jàpp leen.
Dëgg la.
Ba noppi nag def lu leen di may wërsëg. Ku dul awlu fooromu ñun la aw, bu yàggee ñëw la ci awkat bu mag bu mu aw la de. Ku dul takk itam doo tekki dara.
Waaw, maa la ko wax de, waaw.
Waaye sëñ bi, luy wooj doomu aadama?
Waaw.
Wooj doomu aadama.
Waaw, mooy ki nga xam ne suñu borom dafa dogal mu sori la, moo xam mu nekk ci réew mu sore sore sore, nga bëgg koo xëcc mu dikk ci yow. Ak fu mu mën a nekk, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ak ku mën a doon. Loolu moom soxlawul ngay couper téléphone bu la soobee. Ci kàttanu Yàlla suñu borom, insha Allahu taala, buñ ci déggoo ci kàttanu Yàlla ma woojal la ko.
Nga jat ko.
Waaw, balaa nga coupé kay mu wax la bis bi muy ñëw.
Xam-xam am na de.
Weesu na am. Dafa dina nag maanaam asraar dafa doon lu compliqué. Moo tax ku jug ne mën na ko nekk ci di yëngu. Waaye lu compliqué la. Da nga koy gis mu nur lu yomb, waaye lu jafe-jafe la. Al asraar mooy secret. Mooy les secrets. Moom la tubaab bi tuddee les secrets. Secrets yooyu nag du ñëpp la ko Yàlla xamal. Dafa am ñu ko Yàlla xamal, am ñu ko xamalut. Ñi Yàlla dogal ñu war koo xam itam du ñëpp la yitteel. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax?
Lu wér.
Ñi Yàlla dogal ñu war a xam asraar secret yooyu du ñëpp la yitteel. Ñi mu yitteel itam du ñëpp koy wute nañ ko war a wutee. Moo tax lenn lu ci nekk rek da nga cay téye te xam ne am na ñu ko xam bu wér a wér te man ko.
Mi ngi noonu mbokk
yi. Yàlla dana toll foo xam ne Mouhamadou Lamine, soo nee kun, mboolem luy dox ci suuf si ñoo naan la fa yekkun, suñu borom ànd ci. Waaw.
Ci liggéey tur Yàlla.
Yàlla xam na ko.
Mbàkke Balla, li may wax ni mbégte la ñuy am saa su ne buñ jàkkaarloo sa jëmm ji, ndax xam-xam macha Allah bëri na ko ba feesle ko dell. Ku toog ak moom di nga xam ni xam-xam lu am la, waaye ku jëflante ak moom di nga xamante ni wax dëgg Yàlla jat na ci coono goo xamante ni dina ci def yitteem ngir rek ay jaam saafaray jaam Yàlla mën a ne. Fa la ñuy jàllee dugg ci actualité, mu njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni ba muy jóge ci caravane bi dañ ko kidnappé yóbbu ko këram. Sëñ nga njëkk a wax ci loolu ba pare.
Waaw, loolu dinaa ci wax, waaye damaa bëgg a dikk nag ci damaa dégg léegi nii benn information bu ñu ma yónnee. Ñu ne ma fii ci Sacré-Cœur 3. Dafa mel ne dafa am kër kuñ fi doon taal ci ñoom ñooñu di.
Matar Ba.
Waaw. Léegi nag ma gis ne dañoo wax ne jàkk dafaa tàkk. Loolu ñiy wax naan jàkk dafaa tàkk dañoo ta salteel deru président Ousmane Sonko lañ ci jublu. Waaye Sénégal ay jullit ñoo fi nekk xaqan sax ñu gëm Yàlla ñoo fi nekk. Ab jullit nag jàpp naa ne du tiim jumaa di ko taal. Taaluñ jumaa ji de. Corbeya bi nekk ci wetu jumaa ji moo tàkk. Corbeya boobu nag am na ku ma woo léegi ne dana ko jënd. Suba ak jàmm dana ko jënd yóbbu ko.
Corbillard bi ñu taal ci buntu kër.
Ku ma woo léegi ci samay ndong nee na suba ak jàmm dana ko jënd yóbbu ko. Waaye la ma leen waxoon rek laa leen di wax. Ousmane Sonko kaaraange gi Yàlla def ci moom. Képp ku bëgg a mucc na nga ko wattandiku. Ndax ñi nga xam ne moom laa la waxoon ñi ngi koy jàngal 33 kaamil bis bu Yàlla sàkk. Ba léegi ñi ngi koy def.
Ba léegi dañu.
Ku bëgg a dem ca daara jooju nga ñëw ñu dem, am na ñu fa dem ba def fa ay teraanga. Waaw. Te it ñu mel ne man. Damay jël samay engagement, ñu mel ne man ñu ngi koy teel course.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi ci kurus gi.
Waaw, maa ngi ci bu baax a baax.
Mais dañ gis ni Ousmane Sonko boobu ba léegi mi ngi ci ay xat-xat. Macky Sall wala sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy Antoine mayuñu ko jàmm. Keroog gis nga caravane bi ni mu mujjee. Bëggoon naa jógee Ziguinchor ñëw Dakar, waaye dañ ko mujjee dugal ci seeni oto. Journée lëmm kenn mënta teg bët Ousmane Sonko. Ba jamono ji sax ñi mu waroon a waxtaanal pour ci ñi yor communication mënuñoo accéder ci biir këram.
Loolu nag man gis naa ko comme ni ko ñëpp gisee. Ba noppi itam ñi nga xam ne maa ngi déggante ak ñoom tañ jege président Ousmane Sonko lool. Ndax moom xam na ma bu baax, xam naa ko bu baax moom Ousmane. Waaye li ñuy déggante bëriwut, ndax ak jotam bëriwut, man it sama jot bëriwut. Dafa am ci lu mu ne ma am ci mission bu ma ne man tamit. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko jege maa ngi déggante ak ñoom bu baax, di waxtaan ak ñoom ci am na pexe yuñ nekk. Ndax pexe yi gaa yooyu nekk bu sottee, dañ koy daal di sànq. Moo tax maa ngi waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, ñu am lu ñu ci def ci saayir ak ci baatin.
Waaw, pour protéger Ousmane Sonko.
Waaw.
Protection bi est-ce que du jëm.
Lamine, mënuma cee sori.
Mais di nga wax ci le premier.
Ko leeral, dinaa la woo ñu leeral lépp incha
Di nga wax ci le premier bi nga xamante ni moom la verdict bi, ñoom verdict bi la ñëpp di xaar.
Loolu nag dafa am sarax boo xam ne génne naa ko ci, waxoon ne naa ko joxe. Mooy pomme bi nga xam ne pomme bu xonq la. Képp koo xam ne mën nga cee wut 28 pomme nga saraxe ko baax.
28 pomme bu xonq.
Waaw, lépp loo xam ne lu cay gàllankoor la di nga ca mucc yow incha Allahu taala.
Waaye Adji Sarr faw nga wax ci sëñ bi, ndax Adji Sarr mi nga xamante ni di nga ci wax.
Awma lu may wax ci moom.
Doo wax ci Adji Sarr?
Ku koy waxtaanee saytaane nga, kuy ànd ak moom saytaane nga. Du ma wax.
Adji Sarr men.
Du ma wax ci moom, awma lu may wax ci moom.
Kuy waxtaanee Adji Sarr seytaane nga.
Awma lu may wax ci moom.
Waaye Maître El Hadji Diouf mi avocat am tamit.
Awma lu may wax ci moom, Mamadou Lamine, nga baal ma.
Waaye procès bi le premier juin bi, le 28, le 23 bi damaa ñëw nga ni ma na sa xel dal, dina yàgg waaye dina métti, waaye jàmm rek la mu ci am. Ñu gis ni jàmm jooju am na. Est-ce que le premier juin boobu mën nañoo xaar dal googu noonu nga waxaat ko ci?
Waaw, Yàlla baax na. Damaa wax ne daal wat Alxuraan dafa wax ne wattaqu fitnata laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Maanaam fitna du yam ci bopp, maanaam ay du yam ci bopp borom. Yee fitna baaxut. Yee fitna baaxut. Loolu nag su ma ko waxee am na lu muy junj lu baree baree bari. Lee dèjà nga bëgg a lor nit, léeg-léeg nga bëgg a lor nit, yow yaa ciy mujj lor te doo ko yëg. Kon ñi nga xam ne ñi ngi def ay pexe ngir sànq ko moom nañ moytu bu baax a baax. Waaw.
Sëñ bi, damaa bëgg nga tëj, waaye fi ma bëgg nga tëjee mooy oto yi nga xamante ñu ngi koy taal. Dafa maam xalifa bi Serigne Cheikh Niass taal nañ, ñi ngi doon jéem a taal otoom, waaye ki nga xamante ni taal nañ otoom te ñu am ci firndeel mooy kii di Cheikh Bara Ndiaye.
Loolu nag xaw ma ci lu bari, wax dëgg Yàlla, ndax yitteelu.
Mbacké Balla, looy tàggatoo?
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Cheikh Bombali Mbacké Balla mi nga xamante ni mën naa ni moom la fi Yàlla teg ci nga xam ci faj aajo, ñu bëri xam nañ ko ci, waaye laabire xam-xam moom la ko ñu bëri xamee tamit, ndax doon na koo xamante ni lasraar nekku ci koo xamante ni dafa yem ci di ko liggéey, di ci liggéey dong, waaye daf koy jàngale ba bëri na ci réew mi ñoo xamante ni ñi ngi ñaan ci loxoom la ñu jaar. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.